Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Di nuyu bokk yi fi teew yépp, rawatina daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti Maam Mor Soxna Jaara yépp ci turu Sëriñ Abibu Mbàkke moom Sëriñ Modou Cheikh. Nuy nuyu bokk yi fi teew, di leen siyaara bu baax, di leen ndokkeel, di santaat sunu borom bu baax, moom mi nga xam ne moo nu mayoon liggéey bii nu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahimi ba ëgg si fii, fas ko yéene jeexal ci sant sunu borom ni nga xam ne noonu lañ ko ko ñaane woon. Nuy nuyu sunu gan yu baax ñi fi teew, te di ay gan yoo xam ne li leen tax a jóg, noo ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen ci lu ko seen jort. Danañ ci dellu si bu soobee Yàlla, waaye dañuy leeral kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ci turu sëriñ bi, teeru gan ñi, di leen dalal, fas yéene jokkalante ñoom ay kàddu ni ñu ko baaxoo defee. Ci jataay bi, Sëriñ Maam Moor Mbakke moom sëñ Ismaïla moo fi teewal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke mi nga xam ne moo jiite njaboot gi. Bokk na ci ñi fi teew Sëriñ Abdou Khadir Mbakke moom sëñ Abdou Latif, ñu gën koo xam ci Sëriñ Jili Lappe, muy ki nga xam ne moo yore kàddu njabootu Sëriñ Mor Soxna Jaara. Bokk na ci ñi fi teew Sëriñ Moustapha Mbakke moom sëñ Abdou Latif, moom itam teewal fii Sëriñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif. Sëriñ Abibou Mbakke moom sëriñ Modou Cheikh, wax naa ko léegi, mooy ki nga xam ne moo jiite commission bi yore woon liggéey bi. Sëriñ Baara Mbakke moom sëñ Cheikh Baara, moom itam bokk na ci kilifa yi nga xam ne teew nañ fi. Cheikh Abdou Latif moom sëñ Maam Mor Lappe ak Sëriñ Jili Bousso ak bokk yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal yépp, nu di leen siyaar, di leen dalal bu baax a baax, di sant bu baax ci délégation bi nga xam ne ñoo fi teewal njiitul réew mi, di délégation boo xam ne bu ngeen déggee seeni tur da ngeen xam ne délégation bu dal xel la, délégation la boo xam ne méngoo na ak yoon wi lool. Dana wane itam ñi nga xam ne ñoo leen yebal, cër bi nga xam ne jox nañ ko fii ñu yeble, muy cër bu am solo. Ndax buñ nee gouverneur région Diourbel Ibrahima Fall la tudd, loolu fa tabarakallahu dañ ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax. Monsieur le gouverneur, noo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, ci di am mbégte lool ci tur wi nga xam ne moom la la Yàlla séddee. Préfet bi ñu ne Serigne Khadim Anne, moom itam wax dëgg Yàlla turam yi wuute nag sant wi lool, waaye nag tur wi dal na xel. Ah, monsieur Galoba, xam naa kon moom mooy ki nga xam ne moo doon xaw a rax rek ndax sant wi, waaye commissaire bi itam tudd sëñ Aliou Fall Mbawor, fa tabarakallah. Kon xam nga ne bii délégation ñi leen yebal fii ñu leen yebal xam nañ ko bu baax a baax, waaye itam fa tabarakallahu la tax ñu yebal leen fii am na rafet nañ ci njort bu baax. Noo ngi leen di siyaare bu baax, di leen dalal bu baax. Man ñii di wax ak yéen nag, Omar Kane laa tudd, ñi ma wax Omar Kane Balaye sax, xam naa ne Gallo Ba moom xam na may kat moom. Non, moom ba rek la sant, moom xam na bu baax. Noo ngi leen di siyaare bu baax. Sëriñ Abibu Mbakke moom Sëriñ Falilu Mbakke mi ngi nii teew moom itam, te moom waxuma la Touba, waaye mën naa représenter l'islam fépp ndax ab taxawaayam ak ku yëngoom. Noo ngi koy dalal bu baax moom itam. Di fas yéene rek jublu ci liggéey bi li nga xam ne ni la ñu ko sàkkoo. Kàddu yi mën naa bañ a gudd ndax wala fi dañu ne mag lu ko jógloo wax loo ko, waaye nu santaat sunu borom bu baax ci bés bii nga xam ne ku ci Yàlla boole jox la ci ab cër, war ngaa sant sa borom bu baax, ndax bés la boo xam ne bés bu jara teew la, bés la boo xam ne bés bu bari ngëneel la, bés la boo xam ne bés bu bari jariñ, bu bari njariñ la, ndax ki ñu ciy fàttaliku di ko ñaanal moo ni toll, mooy ki nga xam ne moo bokk ak sëriñ bi lépp, ànd ak sëriñ bi lépp ba lépp defaru, muy sëriñ Moor moom Soxna Jaara, ñu gën koo xam ci Maam Moor Jaara. Mooy ki nga xam ne moom moo nekkoon fii ci dëkk bii, nekkal fi sunu borom subhanahu wa taala, yëngoom bépp mu jëme ko ci liggéeyal lislaam ak jariñal Yàlla bindeef yi.
Kooku nag bu ñu ko dee fàttaliku di ko ñaanal, muy jëmm joo xam ne lu ca waay am ci ab cër war na koo sant sunu Borom subhanahu wa taala. Kon ni ñuy def rek mooy jéem a jël kàddu gi jox ko sëñ Maam Mor Mbacke Ndokk, moom mi nga xam ne mooy dalal gan ñi. Bu noppee ñu jox gouverneur kàddu gi, bu noppee ñu jox Serigne Djili Lappe mi nga xam ne moo yore kàddu njaboot gi. Loolu mooy li nga xam ne ni la ñu bëgg a tërale waxtaan wi, incha Allahu taala. Serigne Maam Mor Soxna Jaara nag, ni ma ko waxee ak matam, ni nga koy xamee mooy ñi wax ci moom bari na, te ñi wax ñoom ñëpp ay sang lañu, waaye wuuti gi ñu wuute waxin ci ngay xamee ak matam, ndax ñii dañ ko yéem ci jaamu Yàlla, ñii di ko yéem ci liggéeyal Yàlla ci bindeef yi, ñii di ko yéem ci yërmande, ñii di ko yéem ci jikko yu rafet, ñii di ko yéem ci diggam ak Alxuraan, ñii di ko yéem ci jikko yu tedd, makaarimul axlaaq. Loolu nag ko lim lay won mooy mat gi nga xam ne sunu Borom def na ko ci sëñ Maam Mor Soxna Jaara, mu mat sëkk la mu doon. Bayit bi Sëriñ Bay Jaxate waxoon Sëriñ Tuubaa, boo nattee dundug Maam Mor da nga ko ci gis. Sëñ Bay Jaxate daa waxoon Sëriñ Tuubaa ne moo mat te def lu ko mat, moo yéeme def lu ñu naw, moo tabbi pays boromam, génn may ku ne ndam. Loolu nag boo ko dee seet, xool jàngat dundinu Maam Mor, foofu rek nga koy delloo, ndax lim nekkee woon fii mooy liggéeyal lislaam ak jëriñal Yàlla bindeef yi. Kon sëñ Maam Mor, ñoo ngi jox kàddu gi.
Waaw, bu ñu musloo ci seytaan yi, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal it Serigne Cheikh Mbacké Ismaïla mu fi nekkal borom saam, suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Yàlla yàggal fi njaboot Serigne Touba gi yëpp, njabootu borom saam, suñu borom it yàggal fi taalibe yi topp seen ginnaaw. Ginnaaw nuyoo bi nag, kàddu yi li ciy jëkk, sëriñ bi dañoo santoon ab liggéey ci weeru koor, ñu nga yónni woon ñu ci préfet, ñi def dem ci moom, waxtaan ak moom ci li jëm ci màggal gi. Mu tekki 2 fan mu jàppal ñu CRD bu jàmp sax, ngir rek yitte jum jox bis bi, ndax diggante dem ba ak CRD ba 4 fan la. Bañ defee CRD it, ñu dem ci ñoom, sàkk woon ci ñoom li nga xam ne mooy lu ñëpp bokk te waa Mbàkke am ci cër, muy bisu Maam Mor Jaara, ci lépp loo xam ne lu ca war a am la ci wàllu ba mu jag. Ginnaaw bu taalibe yi jàllee, biñ defee CRD bi tamit, lañ fa njëkkoon a sàkk mooy lu jëm ci sécurité. Yaakaar naa boobu ba léegi Mbàkke kenn déggu fi dara. Lépp luy sécurité, ñoom commissaire jël na ci ay engagement, taxaw ci fépp fu ñu war a dem. Lu ëpp 20 fan ak màggal gi, lu ñu war def ci Mbàkke def nañ ko. Bi ñu egsee ci bisu màggal gi tamit, boo duggee rek di nga xam ne fii moom am na sécurité. Kon sëriñ bi, lépp lu jëm ci sécurité daal, engagement yi ñu ci waxoon ak ñoom jël nañ ko ba def nañ ko nu ko kawee njort. Boo demee ci santé tamit, liñ leen waxoon ci poste avancé yi bi ne ci kër gi ak bu Croix-Rouge bi ak hôpital, centre de santé référence bi tamit ñu def ko. Loolu it la ca médecin chef waroon def lépp def na ko. Waa service d'hygiène tamit, la ñu engagement yi ñu jëloon ci liggéey bi def nañ ko ba def ko nu kawe njort. Maire tamit, lépp loo xam ne engagement la bu mu jëloon ci éclairage public bi, muy vidange, muy lu mu mën doon ci hygiène ak lépp daal, taxaw na ci ba taxawaay ci taxaw bu kawe njort. Hydraulique tamit, mbiram ndox moom, wax dëgg Yàlla, ren li ci am mës a am. Sen'Eau ak hydraulique taxaw nañ ci taxawaay bu am solo ba ndox moom manqué wul benn yoon. Li jëm tamit.
Rajo, waxal, waxal, waxal. Waaw, ba tey rek mbokk yi, yéen a ngi ànd ak seen rajo Lamp Fall FM.
lépp
Kon ba tey
lu jëm ci communication tamit, muy Sonatel, mooy RTS ak waa APS, ñoom tamit taxaw nañ ci taxawaay bu am solo ci màggal gi. Privé bi tamit taxaw nañ ci taxawaay bu am solo ci lépp loo xam ne def nañ ko ci plateau yi ak li ñu war def lépp. Service du commerce tamit, li ñu war na jël ci ay matukaay yépp def nañ ko. Élevage tamit, li ñu leen sàkkoon ci ñoom def nañ ko. Zone 7 tamit, lépp lu jëm ci set setal bi ñu waxante woon ak ñoom, date bañ jàppoon sax dañ ko anticiper, jiitu ko, tàmbali ko alxamis, àjjuma, samedi, ba lépp luñ soxla woon ci dëkk bi rek pour mu set.
Nañ ko war def, def nañ ko. Waa ONAS tamit ren wax dëgg Yàlla am na taxawaay bu am solo boo xam ne def nañ ko ci màggal gi. Eaux et Forêts tamit noonu, maanaam lépp loo xam daal mooy service yi nga xam ne jëloon nañ ay engagement ci màggal gi pour ñu taxaw ci màggal gi ba mu mel na mu war a mel, engagement yooyu yëpp def nañ ko. Kon loolu daal mooy li ñu yónni woon, ñu doon ko dox ci lim jëm ci màggal gi, te lépp luñ ci waroon def daal def nañ ko. Presse bi tamit seen taxawaay mat na sëkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Leen ak nuyoo ak ziar sëñ Cheikh Mbacke Ismaïl nga xamante ne moo fi teewal si Maam Mor Diarra Bousso, Maam Mor Diarra Mbacke. Di ko nuyu moom ak njabootu borom saam gépp. Di nuyu tamit sëñ Jiili Lappe, di ko sant ci taxawaayam ak ci jataleem. Di nuyu bu baax a baax képp ki fi teew, képp ku bokk ci njabootu borom saam yëpp, ñu ngi lay nuyu di leen ziar, di leen ndokkale ci bis bi. Di nuyu monsieur le gouverneur ak préfet bu Mbacké, waaye tamit di nuyu honorable député Ahmadou Lo ak chef de service yi fi teew yëpp. Kàddu yi cant la ginnaaw buñ dalalee mbooloo mi yëpp ak gan yi, ndax dañoo jàpp ne ñoo war dalal ñëpp, ndax meeru Mbàkke moom day jëwriñu képp ku fi teewal Maam Mor Diarra Bousso, képp ku fi teewal Maam Mor Diarra Mbàkke rek, meeru Mbàkke moo sa jëwriñ, di dox sa yitte, di mottali sa yéene ci dëkk bi. Te it ku ne xam na ni Maam Mor Diarra ku amoon cër ci Yàlla la, am cër Sëriñ Tuubaa, ndax ñoo bokk lépp. Waaye cër yooyu yëpp da koo weccee mën naa ab taalibe, ndax daa jokk ci sëñ bi, nekk léppam. Kon loolu rek misaal la, ndax jàpp naa ci histoire loolu musul am. Kon bisam nga xam ne bisu ñaan la, bisu sant Yàlla la, bisu dellu ci Yàlla la, bisu yërmande la, ndax fàttaliku jàmbaar Yàlla yi day yokk yërmande ci askan bi. Bis boobu nag duñ def lu ñuy sàkku ci ñaan Yàlla mottali suñu yéene ci dëkk bi, mottali yéene yi nga xamante ne nii moom lañ ñu sas ci dëkk bi. Di sant bu baax a baax njabootu Maam Mor Diarra gépp, di ci jiital seen Cheikh Ismaïla ci taxawaayam ak ci gungeem, ndax it bi ñu fi toogee léegi day baax it ñu fàttali ko, ndax dañoo nekk di leen liggéeyal, ñu dénk ñu dëkk bi, ñu fas yéen ci liggéey Sëñ Tuubaa, liggéeyal ci Maam Mor Diarra. Boobaak léegi day lu néew 3 at la, waaye liñ fi Yàlla baaxee ci ay projet mu ñëw ci dëkk bi bari na, macha Allah. Ndax tey jii ñuy wax ak yéen, ndox mu neex bi ñëw na Mbàkke, stade bi nga xamante ne yittewoon na tamit, Yàlla baax nañu mu yegg. Maison de la jeunesse ñu ngi koy tabax te lee mu yegg. Te it damay profité ci occasion bi di yóbbante gouverneur pour que liggéey bi ñu gaaw ko yeggale, ndax it tegoon nañu xeer centre de formation professionnelle fii ci Mbàkke. Liggéey ba dañuy bëgg tamit mu ñu gaaw commencé ko. Maternité Croix-Rouge bii nga xamante ne maanaam mooy cër Mbàkke xew ci li ñuy liggéey, dañ ko duppee Soxna Jaara Buso, fas yéene ko inauguré fan yii di ñëw, def ci lu mu dee dee 200 millions, lu ëpp 200 millions def nañ ko ci, mu nekk maternité bu bees bu ñuy équipé ba pare, équipé it maternité poste de santé bu Njaayeen, ñu fas yéene ko inauguré ci benn bis. Kon nag loolu lépp suñ koy fàttali, dañ ci sàkku ñaan rek ci barke bis bi ak barke kilifa fi teew yépp, Yàlla jàppale ñu mottali sunu yéene ci dëkk bi, ndax it.
Benn yitte kese la ñu am, mooy xar kanamu dëkk bi soppeeku ci fànn yu bari. Kon dañuy gërëm ñëpp, sant ñëpp sama turu bopp ak ci turu conseil municipal Mbacké bépp. Ñu ràññee ci bu baax a baax le premier adjoint au maire, ñoo ànd ak ay conseils municipaux yëpp ak fi teew. Abdoulaye Diop ak Chérif Diop ay conseils lañ tamit, ñoo bokk délégation bi. Kon daal ñuy gërëm ñëpp, sant ñëpp, di xam ne bis bi attan na lu ne, attan na bépp yitte. Moo tax ñuy sàkku ñaan ci bis bi, Yàlla mottali suñu yéene, Yàlla jàppale ñu ba li nga xamante ne moom la ñu waa Mbàkke yónni te kenn jiituwoo ci njabootu borom saam gi, Yàlla mottali lépp ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci turu suñu délégation bi nga xam ne moom lañ àndal te sëñ bi doon lim léegi. Ñu ràññee ci préfet bu Mbacké, Khadim Anne, waaye tamit service départemental bu action sociale, Khadim Ndiaye, service départemental bu urbanisme, Serigne Khadim Fall, ak coordonnateur des ASP muy sëñ Moustapha Mbaye, ak directeur CPRS di Ousmane Mbeng, waaye également ak honorable député Ahmadou Lo. Bi ñëwee tamit fekk nañ ci monsieur le maire, mun nañ ko wax ne mun na bokk ci délégation bi ndax commune démembrement état la. Kon ñu fekk ko fi ba mu jiitee délégation, muy monsieur le maire Gallo Ba ak délégation bu ko gunge, ñu ràññee ci l'adjoint au maire Morane Gueye. Waaye également si suñu délégation, commissaire bu Mbacké du sëñ Aline Fall mi ngi fi. Donc délégation boobu tey moo ñëw pour teewal fii njiitu réew mi muy Bassirou Diomaye Faye, waaye également premier ministre Ousmane Sonko ak le ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique bi nga xam ne ci wàllu gouvernement bi lépp loo xamante ne wàllu culture la moom lañ ko dénk, waaye ak njëwriñu gouvernement bi yépp. Kàddu yi rek kàddu cant la ak ziar ak sàkku ñaan, waaye li ci jiitu rek mooy di yëkkati ziar suñu turu kilifa yooyu, di ko yóbbante sëriñ bi mu jottaliñ ko xalif général des mourides, Sëriñ Mountakha Bachir Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggalu fi lool te ànd ak wér. Waaye di nuyu ak ziar sëriñ Cheikh Ismaïl Mbacké bi nga xam ne moom mooy xalifu sëriñ Mamor Diarra Mbacké, di nuyu kilifa diine fi teew yépp. Di wax ne bés bi nga xam ne moo ñu fi dajale, bés la bu rëy ci yoonu lislaam, waaye tamit ci yoonu murit, ndaxte ñëpp xam nañ ki nga xam moom lañ koy fàttaliku, muy sëriñ Mamor Diarra Mbacké, nekk mbokku sëñ bi, waaye tamit amoon taxawaay bu rëy ci diine bi, rawatina nag yoonu murit. Ndax ci nga xam ne moom lañ ci dégg ci xisa rek mooy li nga xam ne moom lay wéttal boroom guddi gu ne, di ko naafila ay rak, ay limu rakk yu bari. Loolu rek dèjà mandarga la ne lépp borom bi la ko joxoon. Waaye digganteem ak doomu aadama yi ak taalibe yi, yërmande moo ci nekkoon ak dimbale doomu aadama yi. Kon yaakaar naa ne bésam su am ñëwee, li nga xam ne moom la ñuy kilifa yi di sas ci bésu diine yi mooy ñu gunge comité d'organisation am ñoo koy taxaw, rawatina nag yi nga xam ne moo nekk ci région Diourbel. Lépp loo xam ne jumtukaay la te mu nekk su suñu mën-mën, ñu jéem ko ci def. Donc sant ñu di def rek di sant borom bu baax bi nga xam ne sëñ Mamor wax na ne lépp loo xamante ne engagement la woon ci CRD bi, suñu borom ci ndimbalam mottale na ko. Kon loolu def loolu di ko sante suñu borom, ndax lépp loo xam ne sotti na rek borom bi moo ci teg loxo. Kon loolu tamit foog naa ne dañuy delloo cant boobu. Waaye di wax rek ne kilifa yi bi ñu yebalee Dañuy sàkku rek ñaan ci guddi borom, ci borom bés bi. Ñu ñaanal réew mi, ñaanal réew mi ndax suñu borom def ci jàmm, mu law ci réew mi yëpp, mais raw ci sous-région bi, raw ci àdduna bi yëpp. Ndax jàmm moom moo jiitu lu ne, ndax suñ ko ñàkkee rek mun nañ ne ñàkk nañ lu ne. Kon ñu ngi ñaan di sàkku ci barke borom bés bi, suñ borom def jàmm ci réew mi. Waaye ñaan it, ñaanal kilifa yi nga xam ne moom lañ teg ci bépp réew mi, suñu borom defal leen ndam, mu nekk njëriñu askan bi yëpp. Ndaxte am nañ nag benn référentiel bu bees, ñu tudde ko Sénégal 2050, te ci loolu noonu région bu Diourbel am si cër boo xamante ne cër bu mag la. Soo jëlee ci wàllu référentiel bu, lu ci ëpp solo rek mooy ni ñuy suqali industrie ci Sénégal. Te suñ nee suqali industrie, liñ si jublu mooy fexe ba ndaw ñi am xëy, mais fexe également ba koom am ci dëkk yi. Te région bu Diourbel, mun naa ne ci département bu Mbacké, rawatina ci dëkk bu tedd bi, première zone industrielle bi ñu nar a ubbi, foog naa Touba lañ ko war a def. Te mu am ñeent industrie yoo xam ne moom lañ fay implanté. Bi ci gën a siiw nag mooy li ñuy wax ay véhicules militaires yi fay monté, mais déedéet, am na ci yeneen, am na si yeneen yoo xam ne ci wàllu textile la yëngatu, am na si beneen boo xam ne aussi si wàllu électroménager la ubbi. Te am nañ yaakaar ci fan yu néew également kilifa yi dinañ ñëw fii ci dëkk bu tedd bi teg xeer bu njëkk ba. Waaye soo jëlee beneen bi nga xam ne projet yi aussi bu mag la, foo naa ne monsieur le maire wax na ko léegi, ñu tàmbali ko muy transfert d'eau de Sadio à Mbacké. Waaye li nga xam ne moom la kilifa yi tuddee les autoroutes de l'eau, mooy fexe ba jële ndox mi fu sori, muy ndox mu neex, dugal ko ci gox-goxaat yi. Loolu également projet bañ ci njëkk a def mooy bi nga xam ne mooy jógee Lac de Guiers war a jaar Touba dem Dakar. Kon loolu également département de Mbacké am na si cër boo xamante ne cër bu mag la, te yemu rek ci ndoxum naan, ndax dañu bëgg également fépp foo xamante ne jaar na fa ñu mën ko utiliser, développer également des activités donc économiques. Kon loolu tey jii ci tàmbali gis nañ ne région de Diourbel, rawatina département de Mbacké, am na ci cër boo xamante ne sédd nañ ko ci. Kon loolu tey di yéene, ndax tamit politique yéene la ak mëbët. Kon dañuy ñaan yéene yooyu nga xam ne moom ak mëbët yi nga xam moom la kilifa yi am jëmale ko ci réew mi, rawatina ci région de Diourbel, suñu borom mooy leen kàttan goo xam ne dañ ko mën a mottali, mu nekk njëriñu askan wi yëpp. Waaye si suñu kàddu tamit ñi ngi ñaanal xalif sëñ Maam Moor Jaara Mbàkke di sëñ Cheikh Ismaïl Mbàkke ak njabootam yëpp, suñu borom yàggal leen fi lool te ànd ak wér, ba lépp loo xam ne yéene la wala ay naal mu war koo liggéeyal ngir ko teel ko, suñu borom may ko kàttan du mu ko mën a mottali. Donc ñu ña fàttali ko rek ne kàddu yi suñu tur la, waaye ci turu kilifa yi nga xam ne moom lañ ci yebal. Même suñ fi yebaloon tamit, taalibe gi war na tax ñu mun koo fekke, waaye nag kàddu gi foog naa ne boobu la ñuy jël, ndax maintenant kilifa yi nga xam ne ñoo ñu yebal, donc boobu la ñuy yëkkati di ko jëmale donc ci njabootu sëñ Mamoor Jaara Mbàkke yëpp. Di ñaan rek màggal gi bañ a nekk suñu mujj màggal, yàlla nañ koy fekki ati at, lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci suñu borom mu wasaare ko te ñu nangul ñu ko. Loolu daal lañ bëggoon wax sëñ bi, di am mbégte bu baax nag toujours di ñëw fii, waaye tamit mbégte liñ gën a amit, wax na ko sëñ Mamoor, mooy comité d'organisation ba ñu xam moom la ñu seqaloon liggéey bi. Te ginnaaw CRD ba préfet bu Mbàkke nekk digganteem ak kilifa yi, gisuñ ci benn jafe-jafe boo xam ne nemmoo na ko ne ci. Kon collaboration boobu tey aussi su ñëwee ba fii, naam sant ngeen chef de service, waaye tamit ñun dañ leen di gërëm bu baax ci taxawaay bi nga xam ne moom ngeen amoon ci diggante chef de service yi ak yitte yi nga xam ne moom lañ ko doon def. Kon loolu également amuñ ci benn xat-xat, amuñ ci benn jafe-jafe. Loolu su amee nag si seenu taxawaay la. Kon it dañ leen di delloo sant ak gërëm, di sàkku nag chef de service yi nga xam ne ñoo ko doon def sur le plan opérationnel, ngeen ñaanal leen ba suñu boroom kàttanal leen ba yaakaar nga xam moom la kilifa am ba teg leen ci bopp région de Diourbel wala département de Mbacké, suñu borom defal leen ndam ci li nga xam moom la ñu dénk, ba ànd ak également yokkute te ñëpp fekk ko mu nekk njëriñu seen njaboot te ñu mënuloo ko. Loolu également dinañ ko ci sàkku rek, ndax gis nañ ne la ñuy def mooy coordination, mais lu ci bari Ñoom ñooy nekk sur le terrain. Kon foog naa ne su ñu limee gouverneur, préfet tamit, ñaan gi tamit ñu ngi koy sàkku si ñi nga xam ne ñoo nekk sur le terrain, muy au niveau opérationnel. Donc loolu lañ bëggoon yëkkati, di leen jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'dahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci turu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa sëñ Mor moom Soxna Jaara, mi ngi leen di nuyu, yabal fi rakkam sëñ Maam Mor mu jiite mbooloo mi. Ci turam li ñuy wax ci moom lañ koy waxee. Ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di sëriñ Habibu Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadil. Am na kaddu gi ba agsee moo ko waroon a jël, ndax ku ne xam ne ne sëñ Mamadou Fadil ak kër sëñ Mor Diarra niñ demee fi doon sëñ Fall teew moo waroon a jël kaddu gi, sant mbooloo mi, ñaanal leen. Kon ñu ngi koy nuyu di ko dalal bu baax, ak sëñ Xaadim Muxtaar ak sëñ Moussa Abdou Latif ñi nga xam ne ñoo ànd fi di ak seeni doom ak seeni jarbaat ñi fi teew. Kon gouverneur, sëriñ bi mi ngi lay nuyu bu baax, di nuyu préfet, di nuyu monsieur le maire Gallo Ba ak mboolem conseil municipal bi mu àndal yépp, di nuyu honorable député Ahmadou Lo ak suñu jarbaat Cheikh Thioro Mbacké. Di leen nuyu bu baax gouverneur ci turu sëriñ bi, leen dalal bu baax ci seen kër. Sëriñ bi nee na wax ji nag mi ngi koy tàmbalee ci sant borom kër gi, borom jamono, borom réew mu Cheikh Mamadou Mountakha mi yilif fii, yilif foofa, ndax lépp luñ fi def rek ci kilifteefam ak ci ndigalam lañ ko def. Ndax biñ daataa sant dox benn jéego ci màggal gi, dañ ko ci laajoon ndigal ba mu joxe ci ndigal, waaye yëmu ci joxe ndigal, da ci ànd ak ñun ci wet gu ne, ci ñaan, ci jàpp, ci jàppale ba bis bi ak si fii. Kon nag sëñ bi nee na mi ngi seereel mbooloo mépp ne mi ngi sant Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal sunu borom may ko wér ak àggale ak ngërëmu Sëñ Tuubaa mi sàkk. Xam ne koy nag, xamal na koy njaboot Cheikh Mor Diarra gépp ñi ngi fi di ko déglu, fas yéene lu mu yëkkati ñu ànd ko moom. Ñoom lañ nekk, moom lañ nekkal fii, fas yéene di taalibe ndax waajur yi ànde woon, maam yi ànde woon ko, foofu rek la fas yéene nekk di taalibe Sëriñ Touba, di jëwriñu Sëñ Mor Diarra ci kaw suuf, di déglu ndigalu Cheikh Mountakha, lu mu nekk lu ne ma nga ca. Kon daal na xam ne sëñ bi xam na ne li mu def yëg na ko, gis na ko, sant na ko, mi ngi koy ñaanal Yàlla àggale ko. Di sant nag bokkam yëpp, ndax mën naa ne yoon wu di wépp fi teew, ndax nit sëñ Mor Diarra doone woon kilifa yoon wi, feeñal nañ ko ci seen doxin. Fu ne mbokk jóge ne fa teew si ci bis bi, ku mënta ñëw it yónnee nga ndaw ba xamal ko ne bis bi noo ko bokk. Kon sëñ bi nee na gis na loolu, ngi sant mbokk yëpp, sant dëkkandoo yëpp, di sant nag gouverneur bu baax ci tànk yi ak wax ju rafet ji, macha Allah, ak la ko jiitu. Ndax biñ ci waajee màggal bi ba jàpp ko rek, ni ko sëñ Mamour waxee léegi, liñ ci mat a wax wax na ko ba mu leer nañu. Nit dana def la war a def, waaye def loo xam ne day gën a mat rafetal nag moom ngeen def yéen. Da ngeen war a def lépp def ngeen ko, waaye da ngeen def loo xam ne sax santaane wuñ ko woon, séentu wuñ ko woon, kon gën a rafetal da ngeen ci def. Da ngeen di sant baax, sant préfet bu baax. Kon nag ci turu ki dafa yebal muy président de la république Bassirou Diomaye Faye, sëñ bi nee na mi ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mboolem gouvernement bi ak ñi mu seqal liggéey bi yëpp, di ko sant, di ko ñaanal, di ko dalal jàmm it nag ci bopp réew mi mu nekk, Yàlla may ko ci li mu mébél mën ko ci àggal. Di ko xamal ne ko moom daal mi ngi fii, fas yéene nag nekkal fii njabootu borom saam gépp. Borom saam nag dafa am lu ñu ko xamee woon, lu ñu xamee woon njaboot gi mooy jub, jàng, liggéey, dundi seenu ñaq. Loolee nag sëñ Seex nee na fa la njaboot gi nekk ba tey te duñ fa jóg, ndax sëñ Tuubaa daana wax ne góor-góor leen ba mënal seen bopp, ndax boo mënul sa bopp nit dana la mënal, te ku la mënal sañal la. Ay booba Yàlla nay fekk moo ne wañ laa sa sañ laa sañal. Ngir moytu loola nag la ci génn fii mooy liggéey, jaamu Yàlla, jàpp sa bopp. Ña nga ca woon naka jekk te duñ ko booleeg dara. Nee na ma ngi leen ci doon ñaax ngir jël ko gën a jëme kanam, ndax boo moomul sa doylu sa doyluwut sa bopp, da nga topp ci ginnaaw koo war a topp, da nga wax loo war a wax, da nga dugg foo war a dugg. Loola nag xamee wuñ ko kër gi, xamee wuñ ko njaboot gi. La ngeen xamoon démb ak barki démb mooy liggéey ak jaamu Yàlla la wax ne nañ ca dellu tegaat fi seen tànk fa ko ngay tegoon, te góorgóorlu te jàmmoo ñëpp. Wax président ne ko sant na ko bu baax.
Teewaay bii xameewu ko ak teewaayam, ndax comme doyul dara du la doy. Am soxla ngeen fajal ko ko, li doomu aadama mënta ñàkk, nga xam état ci état la aju, ngeen def ko. Ndax màggal gi li ci ëpp nag mbokk yee ko def, taalibe yee ko def, waaye dafa am loo xam ne ci état la aju. Lépp lu ci ajoon ci état, ñu sàkk ko ci état, état def na ko. Te yaa fi yaa yor état ci région bi. Kon nag boo teewee day doon sëkk. Préfet xam na li fi doon, li ko ni mu ko présenté rek, am Xaadim bu nekk ci département Mbacké di liggéeyal Maam Mor Diarra, am xam na lu ko ca war, waaye alhamdulilah rabbil li ko waroon lépp def na ko. Ndax wax ji ci moom lañ ko tàmbalee woon, waaye biñ ko sàkkoo yi ne dañoo bëgg a waajal màggal seer yi, diggante bi 4 fan la, def na ci yitte, def na ci jéego. Kon nag préfet, njaboot gi ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi ak ci jóg bi. Di sant nag bu baax a baax a baax meeru dëkk bi ki leen dalal, ndax du day meer rek wala leen dal, waaye daf bokk ci njaboot gi, xam li fi doon, jëfe ko, doxe ko. Engagement yi fi jëloon bi mu nekkee maire ak tey, at mu jot da koy yokk, waaye daal dolliwu ci ginnaaw. Kon nag mu bëgg ñëpp ngeen xam ne taalibe yeeg mbokk yeeg wëllëre yeeg autorité yi xam ne Gallo Ba li ko war ci njabootu Maam Mor Diarra def na ko. Jërëjëf, yàlla na Yàlla taxaw te yëkkati la te fay la lu kawe sa jot. Sëriñ bi nee na bi mu ñaaxee njaboot gépp ci loolu, ci liggéey, jub, góorgóorlu, nangoo liggéey, mi ngi sant nag njaboot gi bu baax, ndax jàppale nañ ko bu baax a baax. Dafa ne ci kanam njaboot gi, ñu sagal ko, cëral ko, lu mu mos a woote boobaak léegi def nañ ko, fekk nañ ko ci. Waaye parce que yéene boobu itam du leen woo mukk mukk ci loo xam ne yittey boppam la. Li mu fekkoon ay waajuram nekk ci, ay magam ne ca, muy li ñu ko fi bàyyee, loolu rek ci la fas yéene nekk. Mooy soññee ci liggéey, soññee ci jaam Yàlla, ak soññee ci li nga xam ne moom la fi ay magam na la nisaroon, mu fas yéene koo àggale. Kon ba àddina tukki foofu rek, loolu rek leen di woo. Lam leen woo nag, yéen a ngi ko ci wii bu baax a baax, macha Allah. Kon nag mi leen di gën sant, leen gën a ñaax nag ne nan bàyyi seen xel ci wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu wa atii'u llaaha wa laa tanaaza'u fa tafshalu. Nañ bàyyi xel ci loolu, nañ boole seen bopp, boole seen xel, boole seen xel, boole seen doole, luñ songu daan. Foofu la nekk, foofu la teg tànkam, foofu it la bëgg ngeen ànd ak moom. Ndax li ma waxoon ci njëlbéen gi rek, bala ngaa moom sa bopp, da ngay mënal sa bopp. Te loolu ne ca la la war rek moo la koy may, ak nangoo liggéey ak jaamu Yàlla, nekk ca la nga war rek, bañ a tooñ. Te jàpp naa ne kër gi moom loolu lañ leen xamoon. Kon nag jëme leen ko kanam, bu doon benn def leen ko fukk. Mi ngi sant it mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Jëf ji ñu fi war a jëf, jëf ji mat na sëkk, macha Allah. Def nañ ci ñu war a def lépp. Sant taalib yi ak daayira yi ci dëkk ci Mbàkke ak yi dëkk ci réew mi yëpp. Kenn ku ne xam ne bis bi sa bis la nga ci war a def, def nga ko ci. Di sant doomam Sëñ Moussa Mbàkke moom Sëñ Abdoulaye Yàlla buur ca Mesere, mooy maire Mesere. Dafay defiwu fi ngir ne mooy maire, waaye daa xam ne doom la ci kër gi, la ko war ci màggal gi lépp def na ko. Kon daal gouverneur, sëñ bi ne sant mënta wees sant. Gis na jéego ji, gis na jéego yi, dégg na wax ji, gis na jëf ji. Mi ngi leen di dénk nag borom màggal gi, ndax sëñ Mor Diarra, li nga ko waxee léegi rek, ku ko jëfal day war rafet njort ci jëf ji bu baax, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo ko waxoon. Ndax yaakaar naa li ci wax ba tax ci Maam Mor Diarra lépp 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 wax nañ ko ci weer wii nu ñu génn. Ku ko war a xam xam nga ko, ku ko war a dégg dégg nga ko. Noonu rek la meloon, waaye boo tënkee de meloon rek mooy nit ku mat, ku doon ku man jiit, ku jiite woon ñëpp, kuy bokkam naw la woon. Te loolu makaarim axlaaq moo ko may nit, mooy jikko ju mat. Loolu ko Yàlla defaloon. Borom jikko ju mat nag mooy doon dëgg-dëgg jullit, mooy doon dëgg-dëgg ku mën a jiite nit, mooy dëgg-dëgg nag lutteur. Te loolu la demoon, ndax ay bokkam yëpp nanguloon nañ ko te jikko bokk mayoon. Kon nag bu ngeen ñëwee bésam ñëw, amuñu lu muy moom, ngeen jàppale nañu tàggat taxaw ci. Gis na ko, sant na ci, mi ngi lay sant, di sant autorité yëpp, di sant président de la République, di ko ñaanal ci li nga wax ci sémb na ko ni sa na sa ko yéenee def ci réew mi, Yàlla may ko ci kattan moom àggale ko. Ndax doomu aadama sémb rek dama ni rek la Yàlla àggale. Sémb bi rëy na, rafet na, yaa na, Yàlla ko Yàlla may àgg kattan bu ko àggale, ndax àggal gi ak njariñu réew mépp la. Ah, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci réew région bii nag, li ci seen waar yéen a ngi koy bay bu baax a baax, macha Allah. Te loolu mooy société. Kenn ku ne fa nga nekk nga fexe ba mu jekk, loolu mooy société. Te fi ngeen nekk, wax dëgg Yàlla, mën na noo seere ne li ngeen fi war a def ngeen ko. Kon ñoo ngi leen di sant, sant mbooleem ñi ngi leen jàppale ci chef de service ci région yëpp, département bépp yëpp. Kon daal ci gàttal, sëriñ bi nee na loolu rek moo doon kàddu yi nga xam ne noonu koy jottali.
Di sant nag mboolem fu fi waay mën a nekk ci réew mi ak bitim réew te jëf ci màggal gi, wala nga yéene woon cee jëf, wala nga jóg ay jéego ngir màggal gi, gis na ñëpp. Mi ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal nag ci borom màggal gi nga xam ne mooy borom saam, nga xam ne borom ngërëmul Yàlla la, te ngërëmul Yàlla ñi ngi ko sàkkoo mi ngi gaaw gën a gaaw ci sàkkoo ci ko am ngërëmul Yàlla. Mi ngi ci ñaanal waa réew mépp ñu am tawfiix ak taysir ak mucc, jàmm sax fi, naataange sax fi. Nawet bi ñuy séentu it, sëñ bi nee na mi ngi ñaan mu nekk nawetu jàmm ak wér ak mucc, am balaa yeeg musiba yeeg yëpp suñu borom toxale ko fi. Yàlla mën na ko, baat kàttan borom màggal gi mën na ko. Mi ngi koy ñaanal ñëpp, ñaanal ñëpp tawfeex ñu fekk ko ba gën a déwén te kenn bañ a manqué ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di sant ñoo xam ne particulièrement dama leen di beral ak cant, mooy presse bi fi ne, ndax bu fekkoon dañ daan wootee rek la toog sa kër di woote, kenn du ñëw. Waaye bañ ko tàmbalee ci CRD ak lu ko jiitu ba nëgë ni fu ñu taxaw taxaw nañ fa ak ñoom, mooy plateau yi ñu doon def, table ronde yi ñu doon def, conférence yi ñu doon def yëpp couvrir nañ ko ba jàll jàll bu rafet rafet, macha Allah. Sëñ bi dem ngi leen di sant bu baax a baax a baax, kenn ku nekk fa nga nekk, muy ab site, muy ab rajo, muy su télévision, Yàlla may la ca ndam, yëkkati ko ba mu àgg fa bu kawe sa jort ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Sant ñëpp, sécurité beeg yëpp, lépp doy na, macha Allah. Maam li ca wax, li ci mat a wax na ko. Kon nag presse bi rek moo ci desoon, sant nañ leen bu baax. Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu. Jërë ngeen jëf. Kon nag sëñ Mamour, ñaan gi ko ñu ne sa loxo.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.